Waaye kenn ku ci nekk boo ci yëngalee sa kàddu sa mbaat yàq dara. Waaw, moom fekk waaye boo ci yëngalee sa mbagg yàq dara. Waaw, kon moo ko def wax ko. Voilà, merci madame le ministre, merci. S'il vous plaît, la presse, kanamu table bi, boo leen defee seen i kii rek, objectif ba pare, ngeen may leen tuuti, voilà.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye di commencer nuyoo bi ci madame le ministre du commerce, madame Assome Aminata Diatta. Mooy ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises, waaye ministre du commerce yi nekk ci Afrique de l'Ouest bi yépp moo leen jiite. Waaye ñu ngi nuyu délégation bi ànd ak moom yépp nag, ñi nga xamante ni xamuñu guddi, xamuñu bëccëg. Ko lebal kerit mu fay ko guddi. Man tey sama xol dafa sedd parce que damaa dem Ziguinchor, ñuy xëccoog man madame le ministre. Man leen li ngeen koy bëgg bëgg di seen mbokk, ñun Kër Massar ñoo leen ko gën a bëgg. Waaye lii firndeel na ko tey, cadre unitaire délégué de quartier yi ni mu toll, ñu ni ñooy sargal madame le ministre. Waaye lii ku yaakaar ne lu ndaw la, juum nga. Waaye it nag maa ngi leen di xamal ni yéen délégué yi, monsieur honorable député di monsieur le maire de la commune de Kër Massar, frère la ci madame le ministre, ndax lépp loo xam ne madame le ministre sekk na koog yéen délégué yi, sekk na koog monsieur le maire, doog a ñëw ci délégué yi. Ndax bu dee Covid bi, ñaari L200 lañ ko gaareel, wàcceel ko matériel complet pour Covid. Bu dee ci xar yi, niñ leen wàcceele ay xar lañ ko wàcceele ay xar pour Benno Bokk Yaakaar. Biyee ko. Kon su ma leen nee monsieur le maire frère am la, war ngeen koo mën a gëm. Te it nag ku xam madame le ministre, xam ko ci discipline de parti, xam ni du jiitalu injustice. Madame le ministre, ku ko xam, xam ko ci yar baa teey ga, xam ni du jiite luy yàq. Sa maam nag nee na miim du ragal dindi tuuma la, waaye maa ngi leen di xamal ni madame le ministre àndul ak kuy yàq, àndul ak ku réew, àndul ak ku xamadi, te it nag àndul ak woyu. Wax ji duma ko guddal, dama doon indiwaat rek tuuti leeral, ndax it nag APR, président de la République moo jiite ñëpp, moo jaboote ñëpp, waaye ndokk ba mu fi tegee madame le ministre mi nga xamante ni ku ñëw ku ne mën naa ànd ak yow. Jaaraama madame le ministre, yàlla na Yàlla jàppal la boppam.